Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Comme ni ngeen ko déggee, abonné ji leen, abonné ji naa, heure ba jotati na. Ah kay, heure bu baax bi, comme ni ngeen koy waxee. Xam nga man dama leen a bëgg ba lu ngeen di wax dama leen ciy toppandoo. Comme yéen a ma ko tàmmal naan ma heure bu baax bi, kon heure bu baax bi jotati na. Doon xaw naa tuuti, terewul dañuy daal di dellu si rek, daal di leen di fekkaat fii, daal di nuyoowaat, dooraat ci fi ñu daan dooree, waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen sama waa tim, yéen sama waa kër, yéen ñi nga xamante ni yéen a may safoo di ma faale, man Mamy Linguère Diop, fekk naa leen kenn ku ci nekk ci yéen ci fa nga nekk, ma jox la sama ñaari loxo, jox la sa wàccuwaay, boole kook sa yeewukaay bi gën a sell, bi gën a kawe, di wax asalaamualeykum. Naka ngeen def? Nuyu naa leen, ziyaar naa leen, di yaakaar ne yéen a ngi ci jàmm. Yàlla na Yàlla yokk jàmm jooju te yónnee ñu ay xéewal yu saawaan baawaan te musal ñu ci mbas mi. Képp koo xamante ni am nga ci mbokk mu wàññeeku, comme ni ñu koy waxee, comme kat ñun yëf yi moom, ah, mi ngi noonu rekk, waaye Yàlla mi nga xamante ne mooy benn buur bu màgg bi, te lu mu saafara mu saafarawu. Yaa rabbi, Yàlla na nga ñu ci muccal, Yàlla na nga ñu ci musal, waaye Yàlla na daal di gaaw tàggoo dem ba bu ñu ko gisati fenn, bu ñu ko déggati fenn, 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 fenn. Nuyuwaat naa leen bu baax a baax a baax a baax, di leen wax nag ne man daal, wax fa dëgg Yàllaam, bu ngeen bëggee dégg dëgg, man namoon naa leen. Xaw ma nag ndax yéen namoon ngeen ma wala déet, waaye man mii moom namoon naa leen. Man damay toog sax di leen gént daal, xam naa ne mi ngi noonu. Naka mat leen Joor Joob sama rakk ji. Ah, dañuy ñëw rek kon daal di commencé, daal di leen di nuyu, ndax xam nga yéen tabarkàlla tabarkàlla, da ngeen a baax lool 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 lool, ba man su ma sañoon lu may def leen lu nekk da ngeen di nekk ca kaw a kaw a kaw. Aha kay, ndax koo xamul noo koy def nam la defa tax. Nogoy Laay Mamadou Laay Maxtaar Alassane ak Seeni ab sa Jóob egsi na. Ana Awakan Kulibali, yow itam kenn du yow. Tulaay Jaañ kenn du yow. Ah, Xadi Fàllu Ga, yow it kenn du yow. Ndey Kumba, nuyu naa la. Mat leen Joor sama rakk ji, yow moom yaay borom jataay bi. Faama Njaay, nuyu naa la. Ajaa Faama ab sa, yow itam maa ngi lay gis bu baax a baax. Ah, Ngoone Fall Juuf, yow itam kenn du yow, tabaarkàlla. Ana Jibi Si, yow it nuyu naa la. Sëyna bu Siise, déggal loolu. Saarata Linguère egsi na. Ah, Faama Njaay, yow xam nga ay njaay heure bi tamit tamit tamit. Ah, Mata Nduur Njaay, man daal tey ji wax dëgg yàllam. Ana ñi maasi sama doom Sall Yaas Fall Ndoy, yow itam mbaa yaa ngi ci jàmm? Dama lay gis chaque jour, macha Allah. Mariem Seck, Jaaga Samb, xanaa kooku turandoo jaaga la. Ah waay waay, ziyaar naa leen, ziyaar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Alice Doki, naka nga def Alice? Mbaa lépp jàmm? Ko xëya seen Daawuda Kundul, yow itam kenn du yow. Sali seen Mami Sall Diouf, yow itam exil ak jàmm, exil ak jàmm. Waaw, dégg naa Xadi Fàllu Gay. Xadi, na nga def? Dégg naa keroog benn waaye mi ngi may tooñ, nee na lan moo tax que du may nuyu góor ñi, jigéen ñi rek laay nuyu. Déedéet, damay nuyu góor ñi. Yéen fu ngeen nekkul dara du baax, fu ngeen nekkul dara du baax. Xam nga yéen ñu dooleel, ñun dañuy wax nii rek. Artiste noo def yow itam? Moustapha, ziyaar naa la. Lootaloo ndaam, maa ngi lay ziyaar. Ndey Kamara, Mari Fay, ziyaar naa leen. Tima Fall, tey moom góor ñi rek laay nuyu. Nasra borom Espagne, ana Sherifa sama rakki xol, nuyul ma ko lu bari bari. Ah, Fatou Socé, yow itam nuyu naa la. Léegi moom tey moom Ndey Korea, yow itam ziyaar naa la bu baax a baax a baax. Léegi tey sax, tey léegi dama nuyu jigéen ñi, góor ñi dugg leen, dugg leen, dugg leen. Tey góor ñi rek laay nuyu. Xam nga lu tax tey góor ñi rek laay nuyu? Parce que góor ñi ñoom coow lu ñoom la. Ñun sunug yëngoog sunug dal, wut gi lu baax, defar gi, toppatoo gi yépp, ñoom rek lañuy wut lu leen bégal. Ñoom rek ñooñu tax a sonn, ñooñu tax di xëy, ñooñu tax di daw. Kon ñoom kenn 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 amul seen fay. Ñoom bu ñu amee jàmm rek, ñun ñu daal di bari jàmm lool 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 ci biir kër gi. Tey daal duma nuyuwaat jigéen ñi. Ah, ana Pape Fall sama góor? Pape, foo toogee?
Sukayna Bassène, yow itam kenn du yow, macha Allah, yow it kenn du yow. Marie, yow it kenn du yow, wax dëgg Yàlla. Ah, Nabu, ziar naa la. Chéri taaw, naka taaw, mbaa mi ngi ci jàmm? Mam Yande, nuyu naa la. Mat leen sama rakk ji, yow laay bañ nga tiit rek lay, yow laay bañ nga tiit. Baal leen ma de, kooku daf ma romb, xaw ma kan la, lan la def. Chef nan César, fay naa la yow itam. Dafay am nag tur yoo xam ne ni ngeen koy bindee léeg-léeg, xam nga sama genre bu ëppal gi. Mbayang Jóob kan, yow itam nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax. Ziyaar naa leen yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp. Nan cuuraay, nuyu naa la. Kumba Xaadim, yow it nuyu naa la. Gis nga nag yéen góor ñi, xam nga yéenay def coow li, parce que yéen yéenay toog ba nuyoo yi paase, ngeen daal di ñëw. Bu ko defee duma leen mën a nuyu, ngeen ne man duma leen nuyu. Mi ngi noonu. Léegi tey moom góor gu dugg rek ma daal di dagg kii bi, daal di koy nuyu. Noonu laay def. Ah, Cheikh Mbacke, nuyu naa la yow Cheikh Mbacke, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax. Gis ngeen ko, xam ngeen ne tey xaw nañu jël tuuti temps, wax dëgg Yàlla am yéex a ñëw, waaye li ko waral mooy gis ngeen ne démb dama fanaan quartier général, xëy tey ci suba am yenn yu ma doon xaw a lijjanti. Boo nekkee ci yooyu, wax dëgg Yàlla am, xam ngeen ne bët na fi fay naka na fi jaañ sa turandoo, bët bu añul dafay reer, te man damay bëgg chaque jour ma di leen jox. Mouhamed Diop, nuyu naa la. Naka la du yaay kii Bamba Diouf, yow itam ziyaar naa la. Mami Ndiaye Lo, nuyu naa la. Xam nga damay bëgg chaque jour ma di leen jox li gën ci man, moo tax may bëgg di dallu tuuti tuuti. Tey sax bu ngeen ko seetloo, xam ngeen ni journée bi yépp presque nekk moon en ligne, parce que dafa metti, te boo nelawul dafay jàpp sa bopp bi. Si sa soxna, yow itam ci loo nekk? Mi ngi noonu. Kon nag dañuy ñëw daal di ubbi jataay bi. Maximum de j'aime et de partage. Léegi dootuma leen ko waxati, parce que xam naa ne yéen a nga ca, yéen a nga ca, yéen a nga ca. Donte nag paaka lu mu ñaw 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 du tee dinañ ko daas. Bu dul woon loolu, daaskatu paaka du jóge Guinée ba Sénégal. Dellu di wax ñi nga xamante ne ñooy nekk gan ci kër gi ne leen dem leen abonné ji ci chaîne YouTube bi, Linguère Diop TV. Mi ngi noonu. Numéro téléphone bi di WhatsApp bi 77 899 68 49. Ku woote actuellement doo jot kenn. Ku woote après itam wuyu bi, kenn ku nekk nga bëgg ko jox temps, bëgg a ñëw, bëgg a lire audio yi, dafay metti. Donc nañ ko def audio yi, parce que audio yi moom li may faral rek di wax, muy guddi, muy naaj, muy bëccëg, muy yeex, audio yi ñoo bari te dama koy bëgg a tegale ni mu tegaloo. Mais ci kàttanu Yàlla maa ngi tontu, daanoo dajewul suuf rek, mais ñu ngi ciy def lu ñu mën te dina mat incha Allah. Tey nag dañu ñëwaat rek indiwaat waxtaan. Am na ku ma laaj démb ni ma ndax thème bi dina di génn sëy léeg-léeg. Ma ne ko ah kay, dafay génn sëy, ndaxte ñun kër gi rek lañu jël teg lépp luy xew ci biir kër gi ak lu ñu dab lu xew ci société bi itam dinañ ko jël indi ko teg ko fii waxtaanee ko, ndax ñun doonte bariwuñu xam-xam, mais dinañ góorgóorlu ba dem jëli ku am xam-xam indi ko. Waaye li coow li di rëy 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 rëy, bu kër gi jagul, kër gi neexul, sëy bi neexul, jàmm amu fa itam, loo mën di génne ci biti pour nga neexal ko dafay nekk problème. Ba tax na dañuy bëgg lépp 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 njëkkee ci biir kër gi. Bu njëkkee ci biir kër gi, kër gi am jàmm, kër gi am salaam, ku nekk xam li la sa diine may, li la yoon may ci sëy. Ndax it bu ñu fàtte ne réew mi 95% musulman la, mais du ñun rek ñoo fi nekk, am na ñeneen ñu fi nekk itam di sëy. Waaye ñoom gëstu nañu, góorgóorlu nañu ba xam nañ seen ay chartu sëy, ndax ku ca nekk ak fa nga féete, te ku ca nekk itam fa nga nekk daf la tënk ci ay règle. Donc nag boo góorgóorloo na fi yàq yaay Baba Jaañ, billaay bu la sama àq dalee na fi jaañ, na fi jaañ, bu la sama àq dalee démb viande asenka sama xol bi. Waaye baax na, naa la booleeg Nasra Fall ak Madeleine Dior Diop. Mais Madeleine moom daf la jox cër ba ma nekk fii di taan na fi, taan na fi, ma la waxee li ma taan na fi def. Maam Cheikh bi ngir Yàlla arrêté leen woote bi ngir Yàlla. Bu ngeen wootee rek Di ngeen indi problème parce que duma leen mën a décrocher te di ngeen dagg live bi. Donc mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ku nekk boo jaaree ci charte yi, lu nekk xëy na nekk toujours en règle wala nekk toujours ci li nga xamante ne mooy li gën a war, dinay xaw di jafe ndax àdduna la ñu nekk te àdduna kenn matalut lépp. Lii day baax, lii jag, lii jagadi, waaye ak lum ci mën di doon, bu ñu kër këree naf naf yi jéem ci tuuti, dem jëli ñoo xamante ne ni Yàlla may na leen ci xam-xam, xam nañu, ñii jàng nañ ko ci diine, ñii jàng nañ ko ci wàllum yoon. Di remercier waat bu baax femme juriste yi, wax dëgg Yàlla, di ko teg ci loxo Ami Sakho ak kii Camara Xadi, maa ngi koy nuyu moom it lu bari bari. Dinaa ko jël semaine bi di ñëw incha Allah, fin de semaine bi dinaa ko jël, moom laay jël, moom mi nekk ci tribunalu xale yi fële ci Pikine, parce que soxla nañu waxtaane xale yi lan ak lan ak lan lañu yoon may ci ñoom, ndax ku nekk xam na ne xale yi fi mu toll nii njabootug bormol lañ. Mouhamad Rasoul Jaxate mëlay xoola tim bi yëpp yow la ñuy wër, tim bi yëpp yow la ñuy wër, waaye yow tey doo fi dugg. Xale yi njabootug boromal lañu, lu ñu duuf duuf dañuy ratax, ndax tabarkalla macha Allah ak couche AGT yi xew, meew mi, engrais bi, xale yi seenu màgg gaaw na lool, gaaw na lool, gaaw na lool. Te gone ak màgget ñooyam duñu jóge ci ay loxo, dañ leen a war a yor fu ñu mën di toll. Ba tax na xale yi jóg léegi dañuy màgg, yaay yaratu leen noonu ba laa arrêté woote bi. Ay waay, dimbali leen ma. Dañuy màgg, jànk bi moo leen di yor, noonu bee leen di yor, donte ñoom bu ñu fi amutoon ñu yuuxu. Ñu dem quelque temps, xale bi jóge foofu dem jardin, daal di commencé ñu koy jàngal frère Zako 1 2 3. Xale bi jaarul ci daray diine, xamul diineem, jiitaluñ alxuraan ci dënnam, xamul li ko yoon may, jàngaluñ ko Lat Joor, jàngaluñ ko Alburi, jàngaluñ ko keneen wala keneen wala keneen koo xamante ni nii dañuy sunu mag ñi fii ci réew mi. Su ko defee mu mën a xam fan la ci war a taxaw. Wala mu jóg, jàngaluñ ko kan mooy Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, jàngaluñ ko kan mooy maam Seydi Aj Malick, jàngaluñ ko maam Limaamu, jàngaluñ ko maam Baye Niass, jàngaluñ ko kenn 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 ci magi réew mi ñu baax ñii fi nekk. Nga xamante ne ñun yaakaar naa kuy xëccoo pétrole di xëccoo jamaa, ñun ba nu ko amee dafa yàgg, ndax ñun dañoo am ay patrimoine yoo xamante ni nii yaakaar naa ne bu ci UNESCO mënoon a teg loxoom teg ko ci patrimoine yooyu, mooy ñan? Mooy sunu mag ñu baax ñi. Yàlla may ñu leen ñu am leen. Kon yaakaar naa ne ñun am nañu lu rëy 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 loo xamante ne waruñoo namm dara, waruñoo jéggaani dara ci kaw bu ñu ko jàngalee suñu doom yi, ñoom ñu xam ñoom ñooy ñan. Mais malheureusement, li sama maam di wax, ñun bëgguñu ay doom yu tubaabewul. Boo amee sa doom bi mu commencé nekk ci berceau bi, nga naan ko bébé fee ba amu moom bébé, kenn bañul ku jàngal sa doom civilisation, mais danu ne sa doom mënoo te am kër maamam fii ci kër Amadou Yàlla mbaa fii ci kër Yaaba Jóob gii. Sa doom dem ba màgg, nga naan ko nañ dem suñu dëkk, mu naan la: "Mais yow mama, kañ nga am kër maam yow?" Parce que xamul ndax am na cosaanu maam wala déet, ndax mosoo ko xamal kuy maamam. Nga gàddu sa doom yóbbu ba seen dëkkub cosaan, mu ñëw ñu ne ko salaamaaleykum, na nga def, mu naan la maman, man dégguma ñii li ñuy wax. Sa doom di wax, ngay traduiral sa yaay. Boo nekkee bitim réew bañuñu ko, ndax boo nekkee bitim réew situation oblige, bitim réew la, loolaa fa xew, loolaa fa am, xale bi ñu muy fréquenté ñëpp loolu lañ dégg, kon moom loolu la war a dégg. Mais yow fii nga nekk fii ci biir réew mi fii, jàngalal sa doom ci olof yi nga dégg, ndax bul sóoraale sa bopp yow kese, bul sóoraale say xariti kese, sóoraaleel ko ne sa doom jooju yow dangaa am ay waajur, te sa waajur yooyu nga am, sa doom dafa soxla pour communiquer ak ñoom, parce que bëgg nga génn sax bàyyi kook sa yaay, war nga mën a dem bàyyi kook ñeneen ak ñeneen.
Donc yow loolu bu fekkente ne yow jàngaloo xale bi moom mu xam nan la war a communiquer wee ak ñooñu, mais attends, def nga problème. Parce que li tax def nga problème mooy yow doom jooju mënoo ko yóbbu ci sa yaay, wala bu fa demee mënu faa wax leen, mënu faa def leneen. Ñu dem a dem a dem a dem ba jël suñu doom yi nag ndayale leen internet bi. Internet bi nag ni mu amee lu safaanoo noonu la amee lu baax, parce que ñun tey ñu ngi nii di ko jariñoo ci côté bu baax bi. Côté bu baax bi ñu koy jariñoo mooy ñun tey ñu ngi nii di ci faj suñu aajo. Ma ciy jokkoo ak yéen, Sarata Linguère ca Allemagne, Nasra ca Espagne, Chérifa ca Espagne, macha Allah, keneen ak keneen feneen. Sama waa ñi nekk États-Unis, dégg naa fi barki démb ku ne ma mu ngi Corée du Sud, maa ngi koy nuyu, Japon, Malaisie, bàyyiwuma benn réew. Te tey ñi ngi jokkoo, maa ngi wax yéen ak may dégg. Waa Sweden yi ñi ngi defante ay commande, ñi ngi defante leneen. Kon loolu ñun dañ ko utiliser ci lu positif li. Mais xale moo mënul segg. Xam nga man mii tey bu Nafi Jaañ mii tey li muy luqi njuur luqi njuur yépp, fi mu ne bu duggee ci internet bi xam na fam ca war a yem. Mais Mami Diop mi nga xam ne moom dafa ëppal te xamul ay frontière am, bu ñëwee dugg moom day daal di jubani ca site ya nga xamante ne leneen ak leneen ak leneen lañ fay wane. Bu ko defee bu eggee visiter fa lu mu war a gutoon a xam, gis fa lu mu war a gutoon a xam, dégg fa lu mu war a gutoon a dégg, te la waroon a jiitu ci moom ci ak mag jiituwul ci moom. Nga daal di jël sa doom nag kon daal di koy ndayale mbedd mi, ndax bu leen fàtte ne mbedd internet bi Carrefour la, mbedd la, lépp fii daje. Waa Italie maa ngi leen di nuyu bu baax, dëgg la. Jéemoo contrôler, jéemoo xool, jéemoo seet. Doom jooju mooy xëy bis taxaw ci digg kër gi, nga wax ba pare mun la mama li nga wax du dëgg, wala nga wax ba pare mu ciipatu la, wala nga wax ba pare mu tontu la tontu bu ñaaw. Du la gëm, du la respecté, du la teg fenn, parce que daf la xeeb yow mi ko jur. Ndax moom jàpp na ne egg na foo eggul, xam na loo xamul, mën na loo mënul, dem na foo demul, ndax dañuy tukki ci seen biirum xel. Waa Australie itam maa ngi leen di nuyu, waa New York nuyu naa leen. Te xam nga xale bi ni muy voyager ci xelam mooy ñun dañoo war a jël benn jàngat bu ndaw ñu def ko. Doomi tubaab mos ngeen koo gis muy jooy poupée bu ñuul? Du ko jooy ndax xamu ko. Xam nga lu tax xamu ko? Mooy que ndayam am na fulla ba bi mu juddoo ba bi muy màgg ba dara di dugg ci xelam, poupée bu ñuul du ko gis muy taxawaalu ci fi muy nekk. Moo tax xale boobu su demee ba màgg du jooy poupée bu ñuul. Ñun nag doomi sagar yañ ñu daan jox ñu di ko fowee, ñun léegi bi nu màggee dañ koo seexlu, duñ ko laal, rus nañ koo jox suñuy doom, suñuy moroom ñëw fekk ñu ñu di ko fowee. Waa Paris maa ngi leen di nuyu yéen itam lu bari. Turquie, ah, kenn du waa Turquie, kenn du waa Brésil, kenn du yéen. Ba tax na suñu doom jooju ñun dañ koy bëgg rek lu mu gën a tubaabale, ñun dañuy xeeb, dañuy bëgg suñu doom di soxo soxo. Am nga sax yow kersa sa doom di wax ak sab xarit wax ko waxi olof. Xale boobu daal di ubbeeku ci leneen ak ci leneen ak ci leneen. Tubaab ba moom ma ngay góorgóorlu ba boppub doomam ma nga cay sol moom la mu bëgg mu dugg ca. Bañ nañ ko ba bu ñuy teg suñuy documentaire lu ñuy teg ay nit ñi la ngaa meetu ciy garab, ay nit ñoo xamante ne nii defuñu dara yëfi nit, ay nit ñu ngembu, ay nit ñu woddoo ay xob. Yooyu lañ ñuy defal ñun ay documentaire di ko wan seen doom yi pour que seen doom yi bañ ñoo nawloo. Ñun nag bala ñoo mën a kontaan mbete ñu jëlee suñu doom exposé ko la tubaab yi di dund. Famille Kim Kardashian ma yow juróomi sër yoo xamante ne kenn ko jur na juróomi doom te déggul alxayri, keneen kaa nga ca lu ko neex, daa égoïste ba bëggul ñam bokkal nday ak baay.
Pour ma tënk loola rekk, seen baay ba leen jur ba jur ñenn ña xëy na suba ne moom nekk góor neexu ko, dem soppi boppam nekk jigéen. Kooku royukaay la. Ñooñu ay royukaay lañu. Ba tax ñu bàyyi suñu doom yi ñu toog di leen seetaan 24 heures sur 24, jàpp na ñooña la ñuy def loola mooy dëgg. Loola du dëgg. Nga jël sa doom bàyyi ko mu def kan royukaay? Lady Gaga, Rihanna, Beyoncé. Beyoncé di am na fulla la muy doon doonub américaine, fexe na ba jàpp na ca Jay-Z mais de njaayket da Kanye West na ko meer Diallo xewoon. Nga jël sa doom nag yow di ko jàngal ñooña nañuy sëyee, nañuy juree seeni doom, nañuy defee leneen, nañuy defee leneen. Nga dem ci ba dégg ci suñu réew mi, bala ngaa mën a wax sax wax ju neex danga naan mais ngeen baal ma, mais man sama olof dafa leerul wala sama olof dafa yàqu, nga baal ma. D'accord naa ko dul sénégalaise wax ko, d'accord naa ko dul sénégalais wax ko, mais yow sénégalais boo koy wax di jàpp ne danga caa am ndam, yaa ngi nax sa bopp, ndax la nga doon nga xeeb, te la nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Nga toog nga ne duma seetaan télé Sénégal, am nga ci droit ndax yaay fay sa courant, waaye télé Sénégal ba ngay bañ a seetaan, boo ko taalalee sa doom mu dégg kuy maamam. Mooy waral gone yi dem ba màgg yor seenub xaalis dem jënd maam ju yées seen maam, jeexal dégg ko seen maam nawloowul woon. Sénégal dem nañ ba léegi egg nañ ci boo fiy tagg sa bopp mel ne Mami Diop sax dangay soof ñëpp, ndax dañ naan kii dafa rëy, kii dafa réew, kii dafa soof. Ku amul maam juñ mën a tagg wala jéemoo xam sa maam ja ba xam ko jotee, ku tagg maamam nga mere ko. Ñu yaakaar ne foofa la ñuy yem. Sénégal man su ma fi nekkoon présidente war a jiite réew mi, wala Mamadou Malay Jaxate sama doom ji nekk fi président, man duma am problème àdduna. Xam nga lu tax duma am problème àdduna? Na fi loo wax? Sama lan moo leerul? Ah, na fi nga ne sa wolof leerul. Yow ngay lébu yàq yaay Baba Jaañ, yow ngay borom gànjaay moom. Man su ma nekkoon jiit ci réew mi, réew mi duñu am problème. Xam nga lu tax? Damay lijjanti ba ceeb doy, diwlin doy, suukar doy, ñuy lekk ba suur, ma yembal, may yombal dëkkukaay yi. Xam nga lu tax? Man gëm naa ne sénégalais boo ko joxee mu lekk ba suur moo gën a neex a jiite ci àdduna. Parce que damaa gis ne ñun suñuy ndaw bi doomu chinois bi di jéem a dem moom pour débrouiller ji pour lépp luy électronique wala lépp luy liy doxal àdduna bi, mu ne ko secc naan ko ci bi mu nekkee xale bu ndaw. Doomi américain bi fas yéene moom xool économie nu muy doxee ci àdduna bi, mu fexe ba am ca doole bu rëy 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 ne ko nikk tëye. Doomi français bi lijjanti moom ba xam-xam mu fas ko yéenee am fu ñu koy jaayee mu jëndi ko, mu jaral ko muy dem di jàngi di ko wuti. Russie am nañu fulla lool ba luñ bëgg a téye nañ ko téye. Allemagne dañoo gëm seen bopp, ak yeneen dëkk yi, ak yeneen dëkk yi, ak yeneen dëkk yi. Ñun sunum réew 80 ak tey xale yi fi judd boo ci doon tànn ci yenn xale yi, ndax doo généraliser, di nga rafle lool ministre bu yor économie bi, di nga rafle lool ministre bu yor éducation, di nga rafle lool ministre bu yor santé, di nga rafle lool, di nga rafle lool, di nga rafle lool. Ministre de la culture daal laa xam ne boo koy tànn fii ci Sénégal doo jaaxle, ndax 80 ba tey li ñu fi génne lépp am pola. Man Sénégal laa gis réew moo xam ne faaw nga am métier yii wala faaw nga doxee jikko yii ngir mën fee gaaw a réussir. Way, fecc, jaay dorog, lekk riba, dem kaso, trian, Ne ci mpo génne wax ju tegewut fenn, te benn baat bu fi génn ñépp nekk ca topp ca di ko wax. Mu dem ba nëbb pincé tout wokara war frappé les balafons. Xandaalu ba daanu ba muy moom tëgga zëbëm, xanaa xam nga mbëkk ma ne këpp façon bu ne ngay dégg, yow doo dem say daal la dagg. Am na ci yeneen yoo xam ne sax ba ñuy génn dama leen a bañoon ba fi mu toll nii xamatuma nañ ko doon waxee. Féroce nga, man boo ne maa féroce nga dama lay dóor kër pañ tip. Ku féroce da koy wane. Féroce boo koy def danga koy def ci sa diggante sa jëkkër ak sa jabar. Jeeg moo war a féroce, mais férocité bu positif mooy sëy ba dugg boîte vocale bàyyi fa message te bu mu doon merci dama rappelé, ndax bu composé waat day am yaay woote. Jeeg day féroce, xët-xëtum jeeg, jeeg danaan ñaaf ne ñàppet, looluy xëtum jeeg. Jëkkër moom férocitéem na ko jëme ci boot jabaram mu ne noŋ ba daraam du lank. Ngeen di génne ay slogan rek yu tegewul fenn, yu ñàkk fayda, yoo xamante ne man ci Sénégal laa gis buñ doon bindaat sunu dictionnaire wax ji ci nekk yépp ay waxi caaxaan lay doon. Yaay kooba ni ngeen ko gisee rek, heure bu daggee rek xam leen ni wax dëgg yaam dafa am ñoo xamante ne daal xam naa ne ñoom dina naqari àndal, ndax xam nga woote bi wax naa ci bay bëgg a dee, mais dara tellement que yaa ko teree neex. Waaw, yaa ko teree neex moom daf maa neex, ndax xam nga lu tax ba gone yi jëlee yaa ko teree neex, yaay bañ la fi laabaan jóge jatu lay buur mbaa daan sama bésu bopp. Ba xale yi ne xale yu góor yaa ko teree neex ak yaay bañ. Ndeysaan, ndeysaan, lu sas alsal di wax, yal na nu Yàlla yërëm. Ci la leen xale yi defee lu ñu musta gis, ndax yow sa yaay dafa bañ ca bañukaay ba, mooy dafa sëy ba jur la, pattalu la, làggalu la, wutalu la benn màndarga. Nga dem ba muy xaar ci yow lenn, wulul yaay fajar, sa yaay du la lekk, du la naan te du la jëfandikoo. Te xaalis ba ñu lay jox muy may gu njëkk, boo jàppee ne teral nga ca sa ndey, yaa ngi nax sa bopp, parce que lu may gu njëkk gi gën a duuf, nga gën a dugal sa ndey ci problème. Ndax réew mi ku la fi joxub million takkee ko sa doom, ràbb nag bu ba mu dëgër, mu fas ko yéene takk ci sa baat bii di la diri. Ndax ku la fi joxub million di nga ko jox 3 millions, te yaakaar naa kii yuut muy te bis bu waccoo dee. Ngeen fekki xale bu góor bi ba biir këram, solu ba jekk, maquillé wu bay bañ, ñëw na jadd jatu say loxo ne soccot buy waaj a ruuj, taxaw jël sa kanam def ko à la malikeleer, ñeme bay bëgg a dee, ñëw ne ko yaay bañ. Xale bu góor bu ne la may nangu sa yaay ma bañ a nga toog ci kër ga. Waaye nag loolu yaay dañ ci am part de responsabilité, ndax boo toogee ba 3 heures du matin sa doom ne la maa ngi dem te ñëw, nga ne ko waa kay doom bul guddee, gunge ko ba ca mbedd ma te naan ko booy ñëw nga indaale croissant bu ma ndékkee, bul fàtte kayitu dibi gi ndax fan yi damaa namm dibi. Mel ne yow mosoo seeñu, bu reer doon doy reeri daawee doy. Ñu ne déedéet, waaye xale yi jël TikTok. Sénégal daal am po. Xale yi ban heure la ñuy jàngi? Ban heure? Sénégal amuñu heure bu jàng. Àdduna danga koy séddale. Heure bii damaa war a jàngi man xale bi, jàng mi laa tal. Heure bii damaa war a dem nelaw, nelaw dafa bokk ci mbir mi. Heure bii damaa war a dem bu dee jigéen ca waañ wa xool sama yaay nu muy duggee ca waañ ba, nu muy toggee ak nu muy yekkee. Heure bii damaa war a dem ci sama armoire bi sama yére nekk, ma jàpp ca ranger ko ngir bu ëllëgee su ma sëyee mën a xam ni ma koy defee. Heure bii damaa war a def lii, heure bi damaa war a def laa. Mais xale boo xamante ne boo connecté wul, nekkoo ca yaay bañ ga, Yaa ngi ci mbedd mi parang parangi, topp nga seetkat yi. Léegi kat ñiy dem ci seetkat yi ñëpp, xale jigéen ñi gàddu seeni saagi école la. Xam nga lu ñuy seetloo? Moodu mi may doxaananteel ndax bëgg na ma. Moodu nag moom talu la, ndax Moodu moom xam nga ginaar gu nu bokk mënta xàmmee ngaay ak marché Tilène. Dañu ko nguufaanee ngaay teg ci oto sànni ko mbaal bi mu wàccee Tilène, dañ ko wut fu ñu ko parqué di ko wutal prix. Kon xam nga Moodu moom àttanul boppam, ndax yaakaar naa ne ku ñuy diri doo xool fa ñuy jaarale sax ndong. Nga dem yow ca sëriñ ba, yow weexal fa sa 200 yi nga waroon a ndékkee, naan ko xoolal ma ndax Moodu bëgg na ma. Ñu dem ba suñu doom yi amatuñ temps wu jàng ci école bi, parce que heure bi ñu war a jàng ci école bi ñu ngi convoquente ca mbedd ma ngir xeex. Lu ñuy xeex? Dangaa doxaan sama far. Ay mineur, dangaa doxaan sama far, danga doon xeex ca mbedd ma ndax dañoo doxaan sa far. Xeex ak doomi jàmbur ba xotti tubayam, mbaa nga xeex ak doomi jàmbur ba xotti semisam, mbaa nga xeex ak doomi jàmbur. Génération wifi, waa dëgg la, génération wifi moom ku sa connexion baax boo taalee rek daal di cay connecté wu. Xam nga maa fi toogoon ci télé bi ne leen jigéen bluetooth la. Bluetooth nag boo soxlawul connexion, boo soxlawul transféré wala soxlawoo kii, bu ko taal, fayal yow miy borom, ndax boo ko taalee beneen appareil bu mu jege mu connecté wu ca. Man leen woon góor wifi la, danga koy wutal code yow miy jabar ji. Foofu laa taxaw ba tey. Góor wifi la, yow mi jabar ji boo ko ubbee danga koy wutal code, koo joxul code bi du connecté wu ci biir. Man boo demee yow sama doom di xeex ci école ba ndaxu far, boo ñëwee ci kër gi dinaa la tiga dege ba di nga toog 15 fan. Waa école ba dinañ def délégation yooyu ñu daan def ñun temps yi ñuy jàng, natt ko ne 5 dërëm pour ñëw seet si la, ndax dinaa la tiga dege bañ lay toggalum xewar. Kon li xew ci réew mi dafa bari. Bi ma déranger nag ba indi sama wax ji yépp nag mooy man TikTok ngeen def ngeen lu leen neex, sama yoon nekkul ci yéen. Ndax nag bu leen fàtte na wax it nit da koy ñeme. La may jooyal waa mbedd maa ngi ci sama biir kër de, ci sama biir kër laa tàmbalee, ndax fii moom indi bi fépp lay suusee. Waaye dama ne lii ngeen jël teg leen ko ci suuf. Fàllu kol ngeen fi ñu noppi, TikTok ngeen fi ñu noppi, génne ngeen fi ay fecc yu bon di ko teg di ko challenge ñu noppi, def ngeen bu leen neex ñu noppi. Waaye alxuraanul karim ji ngeen bëgg a fowee duñ leen ci baax, dañ leen di wax stop, ndax ko amuti frein dañ lay taxawloo. Comme yéen da ngeen a juddu matagu leen dara, ngeen ne da ngeen a soli patin di daw ci kaw laalo, fu ngeen jëm ngeen ne ci autoroute à péage bi. Dama ne njàccaar buy wommat silmaxa, ñu dem ba ci autoroute à péage ba ñuy xëccoo tumba, oto leen fay fekk boole leen rey. Def ngeen ba amatu leen lu ngeen def. Nit ñi nekk ci guddi gu bët setagul, ñu ne Covid 19, àdduna bépp toj. Te yaakaar naa ko sa yàppam bopp réer dangay làng ba sam kaang. Te gileem kat bu jaaxaley naar dina tukkal ay pël. Diye ba xam na li ma wax. Yéen ngeen ne nag ak musiba mi nekk ci àdduna bi bépp doyu leen, safu leen, faalewu leen ko, déedéet, da ngeen di yokkaat nag meneen musiba. Waaye yéen sunu borom mi mën a dugg seen kër, yéen kenn ku ci nekk ci yéen ak man ñii, ñëw fekk la nga toog mu rey sa ndey ci benn seconde bi. Du saaga nag, yaay ji la jur laa wax, ndey ay wolof laa wax. Rey sa baay bi la jur, rey sa maam ji la jur, rey sa yimpaañ, rey sa nijaay, rey seen waa kër, reyaale la yow ci benn seconde, te dara du ko ci fekk ndax amul compte rendu bu muy jox kenn. Nga ne ko yow yàlla teg nga ma benn musiba, waaye dafa mel ni man bii nga ma teg dafa ndaw. Xaaral nag man mag ñaa ngi toog di ñaan, di julli, di sàkk sarax, ñu ne dangaa mer. Léegi nag man xaaral nag ma ñëw tooñ la nag ci li nga gën a fonk muy sa alxuraan ji.
Nga dem jënd sab jàllaabe daal di koy sol. Yaa xam, sama yoon nekku ca. Mooy wax nii rek, waaye boo jëndee jàllaabe bi, sama yoon nekku ci de, ndax sa xaalis nga ko jënde, sa yére, sa yaram nga ko sol. Man sax dinaa sol ci jàllaabe bi ci kàttanu Yàlla. Ma ne déedéet, waaye nga dem jënd sa kol, sama yoon nekku ca de. Sa kol la, yaa ko moom, sa xaalis nga ko jëndee. Nga jël ko sol jàllaabe ba, musooroo kol ga, def sa challenge. Ma ne fii la ñuy yem. Yow jàngoo, demoo daara ja, xamoo alxuraan, jàppoo, julli woo, yaag mën a yem ak liif fanaanul ci sa bopp bi. Nga toog ba mu neex la nga ne dangay challenge, ndax yéen daal buñ ne leen dangeen a mën a fee, ngeen takk bâtiment wuti géej. Yéen buñ ne leen dangeen a rafet, ngeen ne dangeen a sangoogul. Yéen daal seen àdduna juróom-ñaar ragalu leen ci lu Yàlla bind. Waaye sunu borom am na fulla ju toll ne moom bu defee te ragaloo ko, mu bind loo ragal. Ngeen taxaw nag ne fañ na jaan juy feeñal, yor kaamilu alxuraan ba ubbi ko. Yéen xamu leen sax ni ñuy tëyee kaamil bi, ne ko nii, ñu ne dañ lay photo, ñu photo la, nga snap estati ne challenge validé. Ah kay, validé nga sa musiba, ndax njëlbeenug toroxtaange day nuroog aajo ju faju. Validé nga sa musiba, ndax kaamil boobu nga tëye, ba nga koy tëye xamoo yelleef ga nga ko tëye wee. Kaamil boobu nga tëye, tëye woo ko pour warmaal kaamil ba, tëye woo ko pour màggal kaamil ba. Danga koo tëye kay ngir ne ñépp a ngi def, dangay def. Yéen daal ma riirandoo ngeen, yor ngeen di koy xob lool, fu leen ngelaw li fekk rek diri leen yóbbaale. Waaye ma di leen wax ni leen ngelaw liy gàddu xob di ko yóbbu ci pax, mënu koo xëccee ci pax ba génnewaat ko ci biti. Arrêté leen seen pom yi ngeen nekkee. Yéen waajur yi, arrêté leen pom yi seen doom yi nekkee. Jooyi gone moo gën jooyi mag. Te am na loo xamante ne nii bu ko sa doom dee def, sëñ Fàllu xéewal, bu ko sa doom dee def nga toog di seetaan, sunu borom buy duma yow ci sa bopp di nga am ca duma ya. Ndax bu leen fàtte ne waajur wu nekk sàmm la, te yombal xëyam bala ngaa am dara di nga taxaw wax sunu borom li mu la dénkoon noo ko sàmmee. Te doom mooy alal. Doom yi juruñu ñu, ñun ñoo leen jur. Doom yi moomuñu ñu, ñun ñoo leen moom, ndax ñoo leen indi ci àdduna bi dogalu sunu borom bi jàllee. Ñoo leen yor ci sunu biir kër yi, di leen lekkal, di leen naanal, di leen faj, di leen tëral. Doom nag ba muy am 7 at, boo ko teree nekk buur, di nga dajeeg buur. Bu ci tegee tey yeneen 7 muy 14, boo ko bëggee def buur, di nga dajeeg buur. Bu ca tegaatee yeneen 7 muy 21, bu defee boppam buur, moom moo war a dajeeg buur. Fi sabilillah willaay war a sóoli, nun parents yi nanu jël sunuy responsabilité. Dafa am loo xam ne gàcce la, te ñun lii ñuy lebal sunu doom yi, sunu yaay yi lebaloon nu ko woon. Ñun ñi toll ni ñu toll tey, lii sunu yaay yi di seetaan ñu di ko def, sunu maam yi lebaluñ leen ko woon. Xale yi laa jaaxaar mbay ma jaaga waxoon rek, xale yi ku leen juróon yërëm leen, ndax ñàkk a xam bokk na ci li leen di yóbbee yenn jafe-jafe yu metti yi. Xeex ak boroom xam-xam nag jaay sa askan la, xeex ak boroom gànnaay jaay sa bakkan la. Am na loo xamante ne ni kenn du ko def te ci am ndam.
Man damaa jàpp ne xëy na da ngeen a xamul, damaa jàpp ne xëy na dañ leen a ba ci li ngeen nekkee, waaye dafa am loo xamante ne nit du ko fowe, nit du ko fowe. Am po day yem ci po. Comme yéen nangu leen a màgg, da ngeen a bokk association maa lànk màgg ma ñorut, duma jàngi, duma liggéey, lekk waaw waaw, liggéey déedéet, ay nelawkaay. Jeunesse sub réew moo xamante ne lii rek a leen di tax a ñaq. Bal ba, bool ba, baraada ba, duus ba, baal ba. C'est dangereux, y a problème. Sunu jeunesse bi, yéen lañu yaakaar, yéenay ndawi réew mi, yéen a war a taxawu réew mi ëllëg. Te am na lu ñaaw torop torop torop, mooy mujjee puso bi mu réer. Ndeysaan, man damay toog di xool xale yu jigéen yi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo toll ci 8 ans, 10 ans ba jëm kaw tuuti. Dama leen di yërëm. Xamul tax dama leen di yërëm? Ñoom ndeysaanam yaay, bis bu ñu tollee ci sëy sax dañ dul gis ku ñu sëyal, muy góor muy jigéen. Dañu gis ku ñu sëyal parce que boobu day fekk takk xew yi, boobu day fekk tuuti si jikko su baax su xaw a tane si fi nekk nii, ñu di ko xeeb ak a jooy sax. Ndeysaanam yaay da koy fekk mu disparaître, ndax lu ñuy gën di dem rek, man damay gis ne jikko yi day gën a yàqu. Ma jàppoon ne nag fii àdduna toll, musiba mii ñëw nii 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 dafa war a nekk jàngat, war a nekk benn goutte bi nga xamante ne warul sax déborder le vase bi, waaye nag mu war a nekk benn bi koy feesal ba ñu ne nag stop, basta. Nañu taxaw nag, ñu xool ba xam lu xew. Bii moom jël ngeen bu ne, mais bii ngeen jël moom baaxut, cëppe leen ko. Maa leen ko wax, tàmbali dara baaxut nga génn ca nag, gàcce nekku ca. Maa ngi jéggulu nag bu baax a baax a baax, ndax waxee naa xol. Cri du cœur la boo xamante ne il faut kon mu génn, parce que lu jóge ci xol. Te man dama nit du ne dama dëggu, déedéet, mais bu ma dara yëngalee dama ciy dem à 100%. Vraiment, xale yi, parents yi, kum ci neex demal jëndal sa doom jàllaabe, kum ci neex demal jëndal ko kol, mais fi sabilillah, s'il vous plaît, sori, dimbali leen nu. Kaamili alxuraan yi na dellu ja fa mu war a tege. Kaamili alxuraan yi nanu ko sellalaat, kaamili alxuraan yi nanu ko fonkaat. Xale yi, génn leen ci pom yi ngeen nekk. Banque bu ñu rang muy fa fay ticket caaxaan dafa amul. Bëgguma di def émission di nettali sama bopp, ndax mbir mi du man, yéen la. Sama taaw mi ngi am 14 ans. Dama liggéeyi wàcc, li may wax xaw na yàgg tuuti, ñëw fekk ko ci salle bi. Am na booba benn clip bu génn, duma tudd woykat bi, duma tudd clip bi. Nañu feccee clip ba noonee la ko feccee, ndax ak ku mën di doon baayam ak ku mën a doon gone la rek, faaw mu def fi gone. Ma ñëw fekk ko mu teg chaise bi, jël benn tànk bi teg ci, taxaw di fecc. Ma dugg si kër gi, taxaw ci bunt bi, xool ko ba seppali ko, néew ma ko wow na, néew ma ko tooy na. Damaa jubali sama néeg, dem teg sama saak, summeeku, sangu, sol sama yére bi may yendoo, génn ñëw woo sama rakk ji góor ji nekkoon ci kër gi, ne ko kaay ma yónni la. Foo may yónni? Ma ne ko demal ca marché ba nga jëndal ma ñaari mer gàddu. Mu dem jëndal ma ñaari mer gàddu. Ma ne ko àjjal ma ci sama valise yi ma mujjee tukkee. Mu àjjal ma, fëggal ma ba mu set. Ma ne sama gone gi ma yore woon, génneel ma ay dara, ñaar ba ñetti dara. Mu génneel ma ay dara. Xam ngeen lu ma doon def? Samay mbokk rek, xaaj bi yëpp a ngi fii.
Ñëpp ak may déglu, sama waa kër ngi nii toog. Sama propre doom laa génne, sama taaw bu jigéen bi ma njëkk a gis ci àdduna, moom laa ne cas jël. Xadi Jaw, internat ba nekk fële ca Parcelle, Yàlla na ma la Yàlla fayal, ndax lii may wax tey, bu ma ñemee waatee toog di ko nettali, sa loxo nga ca biir te yaa ngi seetaan. Ma bàyyi ñu añ ba pare ba tàkkusaan gi lang, ma taal ne sama doom jógal, mu jóg. Ma ne ko duggal ci oto bi, mu dugg. Ma ne sama rakk yi kaay leen dem. Foo leen jëm? Man leen kaay leen dem rek. Ñu départ ba ci buntu daara ja, fekk woote woon naa ca daara ja ba wax ak soxna Xadi Jaw mi may wax nii, mi ngi déglu. Ñëw ci buntu daara ji, wàcce ko. Su ma wàccoon ànd ak moom dugg ci daara ji, day am lu ko neex, ndax danaan ba may ñëw sax sama yaay gunge woon na ma. Ma ne sama rakk yi wàcce leen ko, ñu wàcce ko. Man leen yóbbu leen ko. Ne ko soxna si ba mu xool, ma ne ko ba suba ak jaam. Mu dem dugg ca daara ja toog. Premier jour booba lañ ko njëkk a tegal, mu fanaan ca daara ja. Fa la nekk ba soxna Xadi Jaw mu baax mu sell moom defal ma ca moom lam ma defal ca moom, ba wóor na ma ne tey nit du taxaw tagg doomam, waaye man wóor na ma ne jikko ja nekk ca moom moo gën ci nekk ci man. Bu doon nelaw ba kol gi wadd, dana ne bëreet jël kol gi muraat boppam, continuer ay nelawam. Mën naa dugg fii ci salle bi wax ak man ba génn, te yéen ñi nekk ci live bi du ngeen rendre compte que ne wax na ak man. Du sigg ci biiri bët xool nit. Ak sant wa muy yor lépp lépp lépp, terewul bu xëyee suba la muy njëkk a def mooy engagé ànd ak miin na daan doole ci kër gi, nekk ci liggéey bi. Bu jàngiwut, dangay ñemee jël say responsabilité. Nettaliwu ma ko parce que damaa bëgg a wane ne damaa def ngóora. Déedéet, defuma ngóora. Te boobu sama doom a ngi jàngee Notre-Dame du Liban, may fay muy début wu mois, ma dem xëccee ko ca école ba, ñu woo ma téléphone, man leen may naa leen la ma fayoon, lenn rek laa soxla, muy kayitu juddoom nga ma fa indi woon. Ba mu wàccee ca soxna Xadi Jaw, delloowaat naa ko ca école français ba, ma ngay jàng tabarkàlla. Waajur da ngay jël ay responsabilité. Yàlla may na ko sant, may na ko muy sëtum nit ku baax ci réew mi. Kon su ma ca boolewee mu ne sama yaay day génn ca télé ba wala leneen, bu dajalee ñaar yooyu te yaayam jëlu ci responsabilité rek, bu ëllëgee lu yaayam liggéeyoon dina ko yàq. Waaye la yaayam sax du dara, ndax yaayam moom ab ceddo la rek, waaye maa du nangu man mu yàq liggéeyu maamam. Dama ciy continuer ba ñëwaale ci ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla may ñuy ay doomi sëriñ ak i sëti sëriñ, di rëyal seenu juddu te duñ rafetal seeni jëf. Ñëw Ndakaaru gi topp bu wàdd niw yi, waykat bu way sàmbay mbayaan la, njaajaan njaay la, nga yëkkati sa alal def fa, te sa askanu kër maam weeg ñi jéblu ci sa maam yi, buñ taxawee fii ami problème, ami soxla, du yàgg ba nga yëkkati 200 may leen. Yéen arrêté leen loolu, du seenu cër. Waruñu leen di gis ci yenn yi. Dellu leen ci la ngeen war a dellu. Yéen daara ji lañ leen xamee. Tey boo demee kër Nafi Jaañ, fekk fa soxna Ami Mbàkke, xam ne kii sëtub sëñ Moodu Faati Xari la. Biteel bu nekk lam def la kubéer ga war a xeeñ. Arrêté leen seen caaxaan yi waaye, s'il vous plaît. Basta xale yi, basta, basta. Xam leen ne man la man la joo gis mu tey ndeyam, te luppum ndey lu mu lax-lax-lax ca la doom di toog. Retiré wu léegi sax, retiré wu ngeen mbedd mi moom par la force. Kenn dàqu leen nag, yéen a toog. Snap yi moom, challenge bii, xam naa li tax ngeen génne ko mooy da ngeen a dem ba seen xalaat jeex. Li tax seen xalaat jeex mooy mosu leen a ñemee snap seen biir kër yaay, mosu leen a ñemee snap lal ba ngeen di tëdd, ndax lal ba ngeen tëdd du ngeen ko lalaat. Xaalis bi ngeen di dajale ci mbedd mi, li muy bari bari bari, du ngeen jënd dara bu 500. Yéen mbedd mi ngeen mën a defal, mais iñaane ngeen a def ci seen bopp yéen. Ba tax na la ngeen daan dawal mbedd mi, du ngeen ko daw ci seen yaay, du ngeen ko daw ci biir kër gi. Yéen daal, li kiy wax keroog rek, fu ngeen dem fenn fu nekk daal la ngeen mën la girif sugu wax, duusi toilette yi ngeen du duusi restaurant yi ngeen di snap, palaat bi ngeen di lekk ak yeneen ak yeneen. Temps yi nag bi leen Aly Ngouille Ndiaye ne eh ouch, rentrez chez vous, gis naa ne bi ngeen toogee di conjuguer verbe riigu riigu ba tey snabatu leen di dugal di ñu sonal.
Ngeen ne nag amatu leen leneen lu ngeen def. Ngeen ne léegi da ngeen di jël kaamilu alxuraan bi, kaamilu suñu borom bi nga xamante ni Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou mu sell mee tëddatul, nelawatul, donte ñoom talu ñoo nelaw ndax jaamu Yàlla. Su guddi jotee ma nga toog, su bëccëg jotee ma nga toog, tiim kaamilam bu sell bee di ca ñaan ngir Yàlla teggul ñu mbas mi. Sëriñ Mbay Si Mansour ma nga ca, nelawatul, lekkatul, naanatul ndax tiim kaamilam bee. Ceerno Samassa nga ca, ah, Ceerno Abdourahmane Bare nga ca. Sunu maam Abdoulaye Thiaw Laay mii ci Yoof mi ngi ñaanu, njabootam a ngi ñaan. Waa kër maam Baye Ñas yaa ngay tànt di Allah Allah Baay. Ak lu xaadar ya tëddatuñu, nelawatuñu, donte nimsaat amul. Baay Faal yaa nga ne di togg du joxe askanu ba nekk Touba te amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ngir bëgg di ñaan Yàlla, Yàlla teggul ñu mbas mi. Yéen ngeen ne yéen bi ngeen xoolee ba xool, yéen amu leen leen lu ngeen def, kaamil alxuraan bi ngeen di jël di ko fowee. Xaar sax ma bàyyi leen, ndax sinon naa fi jooy te loolu laay bañ. Xam naa man moom xale bi ma ci njëkk a taseel nga ubbi kaamilu alxuraan téye ko naan koko sinaab challenge validé. Sëriñ Bamba xam na ne bu ma la dóoree damay ragal sa yaay fongale mi la lay foree ji, comme yéen respecté wu leen seen yaay. Maa ngi jégguluwaat, maa ngi jégguluwaat bu baax a baax a baax. Tey moom dama tàng, tey moom gis naa ne tàng naa ba yéen sax xam naa ne sentir ngeen ne tàng naa, mais jéggalu rek, jéggalu rek. Wallaay, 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 gis nga de Nafi Jaañ, gis nga de démb rek ñi ngi waxtaanee Sëriñ Abbas Sall. Njàngatum Sëriñ Abbas Sall sax moo ma inspiré ci tàngat wi ma ci yegg démb ak tey. Ndax wallaay Nafi, damaa gis sunu mag ñi. Nafi Jaañ, sunu mag ñi daw nanoo dawa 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 daw ba seen àdduna tukki. Sunu mag ñi amuñu benn bànneexu àdduna. Suñu mag ñi tëdduñu woon nelaw. Sunu mag ñi lekk ñu woon lekk gu baax. Sunu mag ñi tëdduñu woon ci lal bu nooy. Sunu mag ñi féexlu wunu. Sunu mag ñi dëkk bu ñu sanc mosuñu faa toog ñetti fan. Suñu mag ñi tubaab yi bundu xataal nañ leen, sonal nañ leen, teg nañ leen coono bu ñu mënoon a taxaw guerre. Nga dem tey kër Xaali Amar Fall ca Pire, daaray alxuraan ji njëkk ci Sénégal, kilifa yépp jàkkee fa. Nga dem tey Kokki, sama kër maam Matar Ndumbe, nga xam ne ndax ju grammaire arabe ba fa lañ ko jàngalee ak lu kokki yu daara jàng fa ba nëga ni si. Xoolal mag ñooñu li ñu daj, nga xam ne dañoo sacrifier seen vie ngir ñun tey ñu nekk askan wu ràññeeku, ñu nekk réew mu nu xàmmee, ñu nekk réew mu am way, ñu nekk réew mu am ndam. Mais ñun tey ñu bëgg a gën a nekk ñun daal vraiment ñoo jël première ba pare daal taxaw yenn suñuy loxo naan lu ngeen di jooy, ñu ne danoo namm ndaare. Merci rek. Léegi nag li waxtaan wi di neex neex du tee il faut que nu def petite récréation.